Loru ci ay xew-xew yoo xamante ne nii, en tout cas ñu bëri jàpp nañ ne mu génnoo ci wala setoo ci, nga ñëw ne da nga leen di màggal, mel ni yow ci seen bés boobu yow sax màggaay nga ca doon jéem a wane, waaye wa màggaloo leen. Man loolu laa gën a gis, da doon jéem a wane màggaayam moom ci boppam, waaye màggalu leen. Ah, profiter ci occasion bi aussi def ay règlement de compte comme à son habitude, ni ma ko tàmmee di wax. Fu mu génnee faw mu am ñu mu xupp, am ñu mu menacé, waaye am ñoo xamante ne nii dina leen lërewaat. Jotaay boo xamante ne ay nit yu faatu lañuy delloo njukkal, tàccu maag xàqataay maag moo fa ëppoon ci jamono boo xamante ne nii waxuma sax ña jóge foofu, waaye yaakaar bi ñu amoon ci yéen ba taxoon mu jaraloon leen ñu tayle seen bakken la ñu yaakaaroon ba fii may wax ak yow nii furaas daal di xiddeen dara amu ca. Tey la réew mi gën a pëccëxoo, tey la réew mi gën a nekk ci jafe-jafe, tey la réew mi gën a ñàkk démocratie, tey la réew mi gën a ñàkk liberté de ton ou de presse. Léegi nag am parti pàcc boo xamante ne nii ñaari pàcc la sax yoo xam ne ci la gën a insister, muy ñeel daara ju kawe ji, muy étudiants yi. Suñu tollee fii ki taxawoon di leen wax ne maanaam mënuñu accepter en 2021 wala ñu nekk ci 21e siècle ay nit di jóg di def li nga xamante ne nii moom mooy téye ay bourse étudiant wala changer ay bourse étudiant wala di def leneen ak leneen. Ñooñu ñoo taxawaat tey di leen wax ne lii ngeen di def nii ñun safuñu. Yeneen nguur yi leen koy def génn ci parce que ñoom ñoo ragal wala ñoom ñoo def nangam ak nangam, di ko expliquer ba mel ni mbir mi nekkatul ay nit yu taxaw di laaj seen àq ak seen yelleef.
Nee na l'intimidation par la violence ne passera pas avec nous.
Oui, te pourtant jamono bi ñu doon manifester ngir yow waxoo woon lool. Jamono bi ñu doon taal bibliothèque bi ngir sa bànneexu bopp waxoo woon lool. Léegi nag tey ni ko sama waa ji di waxee rek, ñoom étudiants yi ñoom ñooy xool ki leen jaraloon loolu lépp ak tey lim leen di wax. Bu beneen yoon te bu ñuy def choix ñu xam yan choix la ñuy def. Waaye c'est malheureux lu toll ni bés boobu ñu woote ko, politiser ko, def ci règlement de compte am, wax ci ay soxlaam. Et pourquoi chaque fois man ma laajte question boobu, man daal moomoo la tax waa ji moom mënul wax te du def hors sujet, c'est-à-dire waxu martyr yi démb, lu fa ana candidature di ut, lu fa 2029 di ut, lu fa ay justice di ut, lu fa waxu étudiant di ut, c'est-à-dire.
Est-ce que bëggul wane ni que martyrs yi di mu demee dafa xew ak yépp, moom mooy la personne peut-être mooy la constante de la chose, moo tax il ramène tout à lui.
Mais mu resté ci sujet bi, mu wax waxu martyr yi, mu dénoncer ko, mu demander justice. Beneen contradiction bi justement sax, parlant de justice ak àtte leen, mais démb bi muy wax dafa mel ni dañoo fàtte ne dañ koo amnistier. Lu ñu amnistier démb nga taxaw ci di ci wax comme si kenn amnistier ko. Loolu xam nga ko, mais yow tamit li ngay wax noonu yëpp, mais yow la concerné. Moom moo yor 130 députés, bu bëggee tey ñu dugal tëbal li nga xamante ne nii moom mooy abrogé li nga xam ne moom mooy amnistie bi, ci moom la des. Léegi il parlait avec qui? Benn volonté la am, mooy diaboliser le président de la République, wan nit ñi ne jaxase kook askan wi, jaxase kook ñooñu toogoon foofu di tàccu, wan la neen ne problème bi yëpp kii moo toog ñu ànd di xeex ba ñu gañe mu wor leen.
Et puis hier, d'une manière directe ou indirecte, parce que j'ai vu beaucoup de coupures de vidéos yoo xamante ni bi ñuy reprendre vidéo yi moomoo, les gens disaient qu'il a encore attaqué le président de la République du Sénégal.
Bon, oui, bien sûr. Tey soo taxawee nga ne par exemple nit ki maanaam mën nga koo xam seede ci moom loo xamante ni dafay ëpp ba yenn circonstances yu mel nii amee nga xam ne peut-être bon ni mu ko waxee, ni mu ko comprendre.
Mooy diine, li mu wax ci diine mooy diine daf ñu tere ñu bëgg nit ba seede gi ëpp lool Wala nga bañ ko ba seede gi ëpp, mooy yonent bi li mu ñu daan tere sallallahu alayhi wa sallam.
Voilà. Bul bëgg nit ba ba ëpp ci waaw. Merci beaucoup.
Mooy bëgg gu ëpp wala bañ gu ëpp, en résumé loolu la doon wax.
Exactement.
Maintenant moom kan la bëggoon bëgg bu ëpp ba seede ci seede bu ëpp, kan la?
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Loolu la.
Bassirou Diomaye Faye la bëgg-bëgg gu ëpp ba seede ci moom loo xamante ne amaana Moom waaw xamalu ko ko.
ko. Nekkul ci
Loolu la ñu bëgg wax. Loolu nag dafa am ñaari mbir yu ñu koy mën a jàngat. Bi ci njëkk mooy ci diine, Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne wa ma shahidna illa bi ma alim na, bu leen seede lu dul li ngeen xam.
Booy seedeel nit ki, boo koy looy seede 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 seede, na nga seede li nga xamante ne xam nga ko. Donc bu fekkente ne seede nga loo xamante ne xamoo ko ci moom, loolu jikkoy naafeq la. Beneen ba mooy, bon, diggante moom ak Bassirou Diomaye Faye, wax na, moo waxoon Assemblée nationale ne problème amul, ñu ngi reerandoo, ñu ngi lekkandoo. Moo waxaat tey ne problème am na, te maa leen njëkk a wax ne problème am na. Ousmane Sonko nee na moo ñu njëkk a wax ne problème am na, alors que moom Ousmane Sonko, ay militants maa leen njëkk a wax man ne leen Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye am na problème. Donc moom maa ko njëkk a wax moom pour mu xam ko. Donc su fekkente ne tey ñëw nañ ci journée des martyrs boobu noonu, ñu taxaw, ay nit di jël kàddu, ñu fay yuuxoo Bassirou Diomaye Faye, mu ne tekk. Et bi mu jëlee kàddu aussi, waxu ci dara, réprimandé wul ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon yuuxoo Bassirou Diomaye Faye. Ça veut dire tout simplement que ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux yi doon saaga ak di dem ci page Facebook di saaga, daf koo neex. Li ñu doon wax fii naan ki nga ñi nga xamante ne ñoom ñooy saaga Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, Ousmane Sonko su ko neexoon saaga yooyu noonu tey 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 mu dakk. Loolu firndeel na ko ci taxawaay bi nga xamante ne am na ko démb. Maintenant, su fekkee damay wax ci journée des martyrs yi, premièrement, sur la forme, ça n'a rien de commémoration, parce que journée des martyrs yoo xamante ni les photos yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a visible mooy photo yi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko toog, nit ñi nekk ci wetam, ñuy xaaxataay di ree. Ça n'a rien de commémoration de quelque chose de triste. Benn la. Ñaareel ba mooy kan mooy martyr ak lan mooy martyr. J'ai bien aimé ni nga xamante ne noonu lañ ko tuddee, non martyr. C'est vrai, mën nañ nekk seeni martyr ñoom, mais est-ce que mën nañ jël mot martyr ñu tuddee ko ñi nga xamante ne faatu nañ foofu noonu? Ñi nga xamante ne
Xam nga nag, c'était dans un contexte de révolution wala.
Non, non, non. Loolu laay, baat boobu laay bañ a dégg.
Libérer d'une cause, xëy na looloo tax ñu woowee
Baat boobu laay bañ a dégg.
Man ngaa maas nun gi de.
Ah, baat boobu la ñuy, man baat boobu la ñuy bañ a dégg kon. Non, la révolution, il n'y a pas
eu. Peut-être de eux ce qu'ils appellent.
Waa, génneel révolution bi kon. Il faut enlever le mot révolution d'abord pour boo bëggee ñu waxtaan, waxtaan bi neex. Parce qu'il n'y a pas eu de révolution. Ñoom xamuñu lan mooy révolution, xamuñu nu révolution di mel. Ça, c'était de l'insurrection, ce qui s'est passé au Sénégal. Je le dis et je le répète, 2021 à 2024, li fi xewoon du révolution, insurrection la. Xale yi nga xamante ni dañoo faatu, dañ leen a nax, dañ leen a nax ci ñaari côté. Côté bi ci njëkk mooy Ousmane Sonko moom moo génn ca la nga xamante ne moom lañ ko tuumaal, mu ni dañ koy complot, ba pare ne xale yi, c'est un vrai combat de gladiateur, l'heure n'est pas de trop. Xale yi génn jaay seen bakkan parce que jàppoon nañ ne Ousmane Sonko dañ koy complot. Et bi mbir mi demee ba ne këtt ne jonn, bañ ne Ousmane Sonko ñëwal nga def test ADN pour ñu setal la, dafa bañ ba tëdd ci naaj bi. Ba tey jii nanguwul def test ADN. Ñoom ñoo nekk au pouvoir, lan moo ko teree def test ADN? Nanguwul def test ADN. Donc xale yi dee nañ ci loo nga xamante ne xamuñu ko, dañ leen a nax. Beneen bi mooy xale yi dañoo jàppoon ne dañuy xeex pour restaurer l'état de droit, pour la démocratie. Tey la état de droit gën a dellu ginnaaw ci réew mi, tey la démocratie gën a dellu ci ginnaaw ci réew mi. Tey kenn mënul expliquer Badara Gadiaga lan moo tax ñu téewoon ko en prison, kenn mënul expliquer Abdou Nguer lu tax ñu téewoon ko en prison, kenn mënul expliquer Bachir Fofana lu tax mu nekkoon en prison, kenn mënul expliquer Moustapha Diakhaté lu tax mu nekkoon en prison. Donc démocratie ak état de droit tey la.